Éthique mayu ma ko moo.
Xam rek ndax sa bëgg-bëgg.
Golf ngay xëccoo, non golf.
Mi ngi bàyyi ma.
Waaw, damay laaj golf nga dëkk.
Ah, bëggoon xam rek ndax bokk na ci sa yéene bi.
Li ma Li ma xam daal, sama yéene mooy lan? Benno Bokk Yaakaar jël maire yëpp. Waaw.
D'accord. Alors yow yaa ngi recruter ay opposants pour ñu ñëw fekk si leen. Mu fekk ne jamono jooju Sénégal bëri na ay ndaw yi nga xam ni ñi ngi jooy. Jooy bi mooy amuñu liggéey. Madame la ministre, at bii ñu génn, loolu laa la bëgg a laaj, naka nga ko dundee en tant que jëriñ bi yor wàllu ndaw ñi? Parce que doon na at bi nga xam ni lu ëpp 500 doomu aadama si ay ndaw jël nañ gaal gi, ñi dañuy wutali Espagne, ñu si ñàkk seen bakkan. Ba tey jile kenn xamul lim bi nan la toll. Bu yàggul dara, si weeru mars, bëri na ay ndawu Sénégal yi nga xam ni dañoo génn. Si gis-gisu ku la jiite Sénégal di Macky Sall, mooy comprendre na ndaw ñi ñàkk liggéey la. D'abord, en tant que jëwriñ bi yor wàllu ndaw ñi, actualité bi daanaka une année ngi nii yow la concerné, naka nga dundee épreuve yooyu yëpp jamono jile?
Waaw, déjà at bi moom dafa métti ci ñëpp globalement. Métti na ci ñëpp, ku jiite ndaw ak ku jiitewul ndaw, ku jiitewul sax métti na ci yow. Sàkkantuma ñun ñi nga xamante ni Yàlla ñun la sas ñu yor li nga xam ni mooy politique buy développer réew mi. Man mi yor ñi tamit, jàpp naa ni tamit dund nañ ci yu situation yu xaw a difficile. Mais sacerdoce la, mission bi moo toll foofu. On peut s'attendre à tout. Tey Sénégal, booy xool, dañ fi ëpp ëpp bu jéggi dayoo. 76% de la population dañu nekk entre 0 ak 35 ans. Kon mën nañ réew mi réewu ndaw la, de sorte que lépp luy laal réew mi rek, bu baaxee ndaw ji ñoo ciy ëppale, bu bonee ndaw ñi ñoo ciy ëppale. Ñu dugg ci contexte bu metti muy Covid 19, loo xamante ni kenn xaaru ko woon ci àdduna. Pays yi nga xamante ni dañ leen tuddee les grandes puissances dañ ko dund avec difficulté. Ñun nag ci suñu dëkk Afrique yi tamit desuñu ginnaaw ci difficulté yooyu, ñu dund ko dund bu metti. Sénégal nag, biñ ci jàkka bi nga xamante ni dugg nañ ci loolu, président Macky Sall toogul di xoole, jël na ay mesures yoo nga xamante ni yu am solo la pour sauver emploi yi, pour dimbali askan bi tamit sur le plan social. Loolu duñ ci ñëwaat, mais boo xamante ni plan de résilience, jàppale askan bi, def plan de relance de l'économie, loolu tamit jàppale nañu bu baax a baax. Defe naa ni xëy na am na ñu perdre seen emploi, mais ñu bari tamit li nga xamante ne ni mooy ordonnance bi nga xam ne tegoon nañ ko pour permettre aux travailleurs ñu garder seen ay emploi, loolu jàpp naa ni jàppale na askan bi bu baax, jàppale na ndaw ñi. Li nga xamante ni nag mooy lii ñu dugg muy plan de relance bi, pour réorienter li nga xamante ni mooy suñu politique de jeunesse, dafa tombé contexte ba nga xamante ni Covid nañu génn, situation bi difficile, ndaw ñi dem confinement, ñi nga xam ñii seen activité ralentir, loisir sax amatul woon. Te ku xam ndaw xam ni loisir moom ak moom ñoo ànd. Bu fekkee day jàng dina ci boole loisir, bu fekkee day liggéey moom dina ci boole loisir. Donc yooyu yëpp paralysé wu, nit ñi nekk ci situation bu xaw a difficile, même su fekkee ni contexte bi moo ko laaj, mu privation yoo xamante ni am na situation bi ba ndaw ñi ni ñuy tewu, mu am aussi contexte, beneen contexte politique bu ci jaxasoo, mu situation bi xaw a dere tuuti. Président Macky Sall, nit ñi doon xaar mu wax, mu génn wax ak askanam avec humilité ak générosité, wax ak ndaw, wax ne ni dégg na seen cri de cœur, wax ak ñoom, jël ay décisions. Di rappeler rek ni conseil présidentiel bañ koy ba ñuy wax waxam nag, coow li jóobu ñëwagul woon, parce que président daf fi teg lu ñuy wax Conseil national pour l'insertion et l'emploi des jeunes. Loolu décision la bu nga xamante ni daf ko jël pour ñu def suivi ak orientation ak évaluation politique de jeunesse yi nga xamante ni teg na ko fi. Ndax bi ñu ñëwee fii au pouvoir, dañu fekk agence yi nga xamante ni ñeenti agence ñëpp di yëngatu ci lu demee ni que xëyu ndaw ñi. Président fusionné ko, teg ANPEJ, ñuy dérouler di dem ba ci kanam. Wax nañ ko sànq, secteur informel, président beral leen seen ministère bopp. Ñu dem ba ci loolu, ñu ne loolu yëpp nag, pour ñu boole synergie effort yooyu, évaluer, il faut que ñu associer ci ndaw ñi. Ndaw ñi Au niveau de la base, ñu tànn ci 45 départements yi ay délégation wu ndaw, convoqué leen fii ci Dakar, ñu ànd ak gouverneur yi ak préfet yi, ñëw def lu ñuy wax conseil présidentiel.
D'accord, léegi avant ñoo dugg ci conseil présidentiel boobu noonu ma lay wax, wax naa la ko sànq ba sama introduction, mooy ay doomu Sénégal dañ doon dem bitim réew ñàkk seen bakkan. Ba tey jii lim ba xamuñ ko, soo ñu ko mën a waxaale ci émission bi ñu jël. Mais ba loolu ba mu amee, amul benn ndaje bi nga xam ne tey jii bu mag la amal ngeen ko muy conseil présidentiel su wàllu woowu. Silence total la ñu observé ci gouvernement bu Sénégal par rapport ak situation bu nu mel. Est-ce que loolu tamit lu jaar yoon la?
Non, déjà amul silence total. Xaw ma lan ngay wax silence total.
Silence mooy ngeen def conseil présidentiel waxtaanee ni kat lii
Mais conseil présidentiel nag du lu jóg rek nga ne da ngay def conseil présidentiel. Problème bu ñëw dafa am ak la koy faj.
Madame le ministre, lan moo gën a rëy ay doomu Sénégal yi dugg géej ak nu ñu doon faatoo si weer yee ñu génn?
Mais
Sénégal musul dund lu nu mel, madame la ministre.
Non, nañu il faut que tamit ñu déggante. Loolu ku ko ndawal sax mën nañu wax ni wéroo. Ndax benn bakkan rek bu ñu ko ñàkkee, lu métti la, lu doy waar la, surtout ay ndaw. Donc mësuñ ko tuutal, mësuñ ko xeeb, mais dafa am problème bu am ak ay solution. Bu ñu jàppee ni conseil présidentiel lu ñëw rek dañu war a def conseil présidentiel, et di signaler tamit que ni nekkul décision yëpp conseil présidentiel lay génnee. Problème mu émigration clandestine, problème la boo xamante ni ça ne date pas d'aujourd'hui, lu yàgg la. Réew mi nag ñu def ci ay jéego yu am solo, parce que tolloon nañ période boo xam ne déggatoo woon sax départ boobu. Jël nañ ay décisions ci suñu frontière, mais également lu mel ni emploi ak employabilité ndaw ñi, dañ cee def jéego yu am solo. Maintenant contexte économique bi nag ñëw bouleverser loolu yépp, ndaw ñi di jëlaat yoon yi di dem. Ñun tamit ñu jubluwaat ci liggéey boobu, renforcer li ñu doon def ba jàpp naa ni ces derniers temps gisatoo ñuy dem. Mais dama la bëgg a wax rek ni nekkul lu xew rek dañu war a def conseil présidentiel. Booba bañ ca tollee, la ca xew jël nañ ca décision ya ca war ba bi léegi nii déggatoo nit ñaa ngi dem. Te dañuy ñaan Yàlla mu continuer.
Sa biir wax également da ngaa lim ay politique. Politique yi nga xam ni mun nañ ne njiit réew Macky Sall ba mu fi ñëwee ba tey 2012 mi ngi koy teg. Malgré tout ça, que ce soit muy ANPEJ ak yeneen yëpp yi nga xam ni ndaw ñee ko tax a jóg, tey la wàllu ay tey la ndaw ñi gën a sonn ba nga xam ne moom njiit réew mi 3 at moo ko dese muy doog a taxaw ni comprendre naa ndaw ni doog a xam ni liggéey amul Sénégal, mu doog a indi ay programme yi nga xam ne jàpp na ni si 3 at war na mun a sauver Sénégal, war na mun a sauver ndawu Sénégal. Est-ce que tamit, madame la ministre, question li nga xam ne di ngeen ko relégué woon au second plan?
Non, mi ngi booy xool plan Sénégal émergent, président de la République ndaw ci boppam daf ko teg muy priorité mu njëkk, teg ci ay am importance yoo xamante ni accompagner na ko ci politique de jeunesse am.
Ci document yi kay on n'en disconvient pas.
Même ci pratique bi.
Am nga PSE sax bi ngeen jagleel ndaw ñi kese.
Même ci pratique bi on n'en disconvient pas, mais nag dafa fekk ni li ma la wax sànq, poids démographique ndaw ñi bari na, contexte économique mondial bi tamit bouleversé na programme yu baree baree bare. Kon loolu bu amee, ñun ñu ne li nga xamante ni moom niñ fi def, defuñ table rase, newuñ ni baaxul, dañuy améliorer, gën a def synergie des efforts, def li nga xamante ni mooy mécanisme yi ndaw ñi gën ci am accès, mais également li nga xamante ni mooy territorialisation, aspect boobu am solo, li nga xamante ni mooy département yi ak communes yi, lépp lu ñuy def di recrutement, di financement, dañ koy tàmbalee foofu à la base. Yokk tamit li nga xamante ni mooy mbiru emploi. Ku nekk xam na ni état amul pour vocation joxe emploi, day créer conditions yi, jàppale secteur privé beeg defar employabilité ndaw ñi. Waaye bii yoon, ce qui s'est passé, c'est inédit: 65 000 emplois ñu créer ko. Booy xool fonction publique, 150 000 ak yooyu lay day tourner autour de ça. 65 000 emplois ngir créer ko en un temps record, c'est presque la moitié des agents de la fonction publique. Kon loolu dafa am
Comparé aux promesses, 500 000 au départ, 1 million ba ngeen di tëj seen meeting fële sa stade Alassane Djigo bu Pikine. 65 000 emplois du lu nga xam ne dañ ko war a ndamoo tey si situation bi, madame la ministre.
Emploi dañ ni dans l'immédiat, loolu mois de mai bii nañ koy def. Ci
benn fan, 2 fan ngeen ko def, lu ëpp ñaata doomu aadama ñoo si bindu? Loolu mooy wane ni problématique
la. Mais c'est loolu, c'est très normal. Problème mu xëy ñëwul ni Sénégal rek jàpp nu ñàpp ba toñoo bàyyi ñëpp, dëkk yëpp la jàpp.
Dëkk yépp la problème mu xëy jàpp. Booy bëggee jël foofu rek yamale ko foofu, day nekk loo xamante ni vision bu réductrice la ci li mbiru xëyu ndaw ñi. Dëkk yépp am problème boobu, du Sénégal kese.
Mais soo doon
Maintenant, bo 400 500 000 emplois yooyu nga wax, ñun dañ koo dépassé. Ça n'a rien à voir ak 65 000 yi ngay wax. 1 million yi, bàyyi ñu ba ñu pare ba xam bu mandat bi jeexee.
Fan ngeen si toll?
Ci loolu nañuy évaluer.
Mais xayma si Xayma baax na si nga wax ñu fan ngeen toll si 1 million yi.
Xayma, bàyyil ba ñu pare.
Parce que yéen a ngi dikk 1 million, jeexagul, ndaw ñi génn, ngeen xam ni ça veut dire que problème am na, madame la ministre.
Mais problème fépp la am fi ñu toll nii. Wax ma ban dëkk, la plus grande puissance au monde dafa am ay problème.
Alors kon soo doon évaluer Soo doon évaluer di wax problème mu ndaw lu ko indi Sénégal, pour yow lan mooy problème bi réellement?
Non, déjà problème bi nga xamante ni nii moo lié à l'emploi, employabilité la. Ndaw ñi ñu ci bari bokk bëgg nañu xëy, toll nañ ci xëy, mais formation bi dafa des. Loolu nag def nañ ci jéego yu am solo. Président bi mu ñëwee, daanaka dafa tripler budget bi nga xamante ni moom nañ dédié woon à la formation professionnelle, yokk centre de formation yi. Mais nag terewul ni war nañu dolli ay effort. Tey président dafa joxe ndigal ñu def 45 centres de formation dans les 45 départements du pays, ndax jàpp nañ ni ndaw mi, pour mu am xëy, il faut mu am métier. Donc jox métier ndaw ñi dafa am solo, ba pare nga soog leen a wutal xëy. Te loolu dañ ci
Mais employabilité, la faute à qui? Parce que suñu nee employabilité, souvent moom mooy excuse bi ngeen jël depuis des années. Mahammed Boun Abdallah Dionne, quand il était premier ministre, daanaka moom moo ko commencé woon wax. Mais la faute à qui? Employabilité, daanaka lépp day am relation ak njàng bu nit ñi war a def, par exemple, alors que tey sama naataangoo yi lu ñuy jàng université, ñu si bëri mayu leen tey jii ñu génn mën a am liggéey professionnel bi nga xam ne moom la ñu yellool.
Mais justement loolu moo tax tey formation professionnelle ñu privilégié ko, encouragé ko te jox ko ay moyens pour mu liggéey loolu. Te jàpp naa ni tey boo ñëwee ni la faute à qui, état du mës a dindi ay responsabilités am. État ay responsabilités am de ki gën a tuuti ci askan bi. Responsabilité état dafay tënku ci li nga xamante ni moom lay dund au jour le jour. Donc duñu mës a dégager nos responsabilités. Loolu moo tax situation bu taxaw rek, les décisions qui s'imposent dañ koy jël, àndandoo ko ak askan bi, taxaw leen, jàppale leen, parce que loolu moo tax ñu fal ñu.
D'accord. Alors oui, Ian, laata ñu
Waaw, man nag xëy na fi ma am jaaxle rek léegi, wax na ci ay plateformes yoo xamante ne dañ ko fi teg pour recrutement bi ci yi ñëw ci ay fan yi ñu ñëw ci 65 millions entre autres. Mais bi ma ci jaaxal moom mooy am na ñoo xamante ne ñu bëri ñu ngi ci secteur informel, par exemple le maçon bi nekk ci koñam, le menuisier entre autres. C'est des jeunes qui sont là ñoo xamante ne soxla nañu carrément mbiru xëy moom, mais du ñuy xam fu ñuy faral di jublu. Soo leen di wax mbiru plateforme wala nangam sangam, foog naa nañ leen di gën a yokk rek ñàkkum xëy. Est-ce que loolu nag, ban pexe ngeen ci am?
Waaw, loolu d'accord naa ci li nga wax, parce que ki nga accès à l'information bi dafa nekk problème. Ki nga xamante ni jàngul, mënul utiliser outil informatique bi, il faut que ñun ñu dem vers lui, créer plus de proximité.